Gis ngeen maman Aïda Mbodj, dëgg la, ñëpp ñi ngi wax depuis démb naan waa dem na fee bi ñuy lakkalee demul. Loolu lépp dañ leen koy nangul, mais xam na lan laa mënul comprendre. Ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa demander subvention DER, financement DER, Aïda Mbodj joxul ko financement. Léegi kat mooy Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye daa moom Sénégal, da war a def bi, dafa war a dem DER demander financement, ñu dindi finance demande ya fa nekkoon yëpp, teg leen ñoom ñu xaar ñoom pour ñu jox Ndeye Khady Ndiaye. Pour lan? Au nom de quoi? Au nom de quoi Ndeye Khady Ndiaye dem demander financement DER? Jigéen ñi fa nekk yëpp demande, def demande comme Ndeye Khady Ndiaye, ñu jël demande jigéen yooyu teg ko nële, financé Ndeye Khady Ndiaye. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Ba ngeen yéen ñëpp ngeen jël taf Aïda Mbodj naan ko ay Ndeye Khady Ndiaye bu nekkutoon moom projet bi. Ndeye Khady Ndiaye pepp la ci projet bi. May leen ñu jàmm. Ñun dañu woote jub, jubal, jubbanti. Ana ñu joxe seen bakkan? Ana les martyrs? Ana martyrs yi? Gis ngeen, parfois da ngeen di bëgg a nekk ay dof, wala parfois yéen yéenay tax ku ñu yàpp yàpp ñu. Du patriote yëpp, mais ñenn ci patriote yéen yéenay tax ñu yàpp ñu, parce que bu leen amee fit taal seen live naan ay Aïda Mbodj da nga war a financer Ndeye Khady Ndiaye parce que moo xeex lii, moo xeex laa. Mais dimbale leen ñu. Ndeye Khady Ndiaye lu mu fa xeex, nit ñi xeex nañ ko. Fii bu ñuy wax ko am mérite, ñen tëdd ca ak ña tëdd ca bàmmeel wa, ñooñu ñoo am mérite. Ndeye Khady Ndiaye sénégalais la comme toutes les sénégalais. Xeex ba mu jotee mu xeex comme ñëpp. Kon xale yi xeex, xale yi dee nag, ma ne bu leen ñu yeblu, bu leen tax ñu war a yeb yeb ñu. Gis nga, Seydina Ousmane sonn na, sonn na ci genre nit yu mel ni yéen. Ay diw dafa war a jox diw parce que xeex na ci projet bi, ay diw dafa war a jox parce que xeex na. D'accord, d'accord nañ, ku am compétence nañ la fal, d'accord nañ. Mais d'accord ñu ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa dem déposer DER financement, Aïda Mbodj financé wu ko. Mais attends, lan mooy problème bi? Aïda Mbodj, ñëpp xam nañ ne DER la fa ne, ñëpp a ngi koy kaas. D'accord nañ, ñee leen Aïda Mbodj na nga defal son yi bu defal ko ñëpp. Ku am problème demal nga taxaw pour son yi bu sénégalais la comme tous les sénégalais. Am problème, état ñëw taxaw, c'est normal. Mais na ko Aïda Mbodj defal ñëpp. Mais d'accord ma ngeen ne Aïda Mbodj dafa war a jël ñi demandé financement yëpp teg leen ne la financé Ndeye Khady Ndiaye parce que Ndeye Khady Ndiaye xeex na ci projet bi. D'accord ma ci loolu. Te yéen defe naa ne ñun patriote bi, Seydina Ousmane dañ ko war a yombalal liggéeyam. Mais ñun patriote yi, ñenn ci patriote yi dof yi rek ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, yor seen làmmiñ di wax, jànguñu, jonguñu, xamuñu lan. C'est que parfois sa xol bi day jeex sax. Yéen yéenay tax ñu lu ñuy wax Seydina Ousmane rek ci ñun la ñuy jaar pour jot Seydina Ousmane. Yërëm leen Seydina Ousmane, nit la. Lii ngeen ko teg attanu ko. Nekk leen ay nit, bàyyi leen seen yëfi dof yi ngeen def ci réseaux sociaux yi. Ndeye Khady Ndiaye nit la, sénégalais la, xeex ba xeex ñëpp, xale yëpp a xeex. Martyr yee kuy wax tey mérite, ñooñu ëpp mérite te ñu nga tëdd ca barzak. Kon may leen sénégalais yi jàmm li lay war a suuli.